Yow mi sa bopp tëju, nga jaaxle lool te bëgg ko la seetal seet gu leer, dawal seeti Sëriñ Xaadim Gueye Mara saahibul asrar. Lii di seet ak li saxaar bu leer te wóor, nga xam ne kii gis na la, amu ci morom. Yow mi cat jàpp wala ñu liggéey la wala sa wërsëg tëju, loo yaakaar mu tas. Yow mi bëgg a dem bitim réew tukki ngir daan sa doole, wala nga nekk bitim réew ngir bëgg ay këyit ñibbisiwaat ci réew mi, dawal seeti Sëriñ Xaadim Gueye Mara saahibul asrar. Ci diir bu gaaw mu faj sa aajo, ndax xam-xamam ak njàmbaaram ci wàllu wi kenn nattabliwu ko. Lii di wàllu nopp, maanaam boole ay xol ba ñu ànd ànd bu jéggi dayoo, kenn mënu ko. Jaaroom yu yéeme yi nag, bu la ci joxee 24 heures nga commencé gis résultat. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi: 76 159 52 19. Ak Sëriñ Xaadim Gueye Mara saahibul asrar, seen aajo yépp day faju.
وجهت وجهي له ونيتي.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Yuusu daanu na ci piège bu mag a mag ci ki nga xam ne mooy Véronique. Bi mu nekkee ci loolu, moom Yuusu ba daldi yëg boppam comme noonu ñu ko doon defee, mu fanaan foofa ba bër set jot. Bi mu xëyee suba teel, 5 heures jàpp 6 heures, mu daldi tiit, daldi yeewu. Bi mu yeewoo ci ay nelaw, fanaanee mbir yooyu mu nekkee woon moom ak Véronique, mu jug toog. Bi mu toogee boobu, Véronique moo ngi nelaw, mais Youssou bi mu jógee taxaw pour dugg ci toilette bi rek, Véronique daal di yeewu, ndax Véronique ay nelawam du xóot yenn xóot yi. Bi mu yeewoo rek dafa gaaw gaaw, mel ni ku tiit, jug toog, ndax doon ragal Youssou njëkk ko yeewu di am dara lu muy xool ak lu muy vérifier. Véronique bi mu yeewoo gis ne Youssou dafa dugg ci toilette bi, mu toog di ko xaar ba Youssou génn. Bi mu génnee ñëw toog, ne ko: "Damaa demoon ci toilette bi, yeewu nga?" Mu ne ko: "Yeewu naa." Mu ne ko: "Waaw, léegi defe naa 6 heures jot na, kon mën nga waaj, nga xam ne 7 heures rek da ngay mën a dem." Youssou ne ko: "Baax na." Ba mu yàgg Youssou ne ko: "Waaw, man am naa ay souci de." Mu ne ko: "Ay souci?" Mu ne ko: "Waaw, am naa ay mbir yoo xam ne daf maa jaaxal lool te bëgg naa la ko laaj." Mu ne ko: "Est-ce que doo dallu ba ci kanam waxtu wi?" Mu ne ko: "Bàyyi ma laaj la ko rek, comme man léegi ma dem." Mu ne ko: "Waxal." Mu ne ko: "Lan moo tax man su ma fi ñëwee, sama yoon bi ma fi njëkkee ñëw, bii mooy yoonum ñaareel bi, saa bu ma tëddee ba ay fajar rek danga may teel a yeewi pour ma dem, doo bëgg ma toog fi ba mu naaj?" Véronique ne ko: "Ah, loolu leeraloon naa la ko di wax naa la ne la immeuble bi ma nekk nii moomuma ko, sama ay mbokk ñoo ma ko jox, ñoo xam ne ay autorité la, ci autorité yi lañ bokk, maanaam ay kilifa lañ, te bëgguma ñu fiy ñëw di la fekk. Loolu rek moo tax, mais du dara." Youssou ne ko: "Wax nga dëgg, waxoon nga ma ko. Baax na, 7 heures rek incha Allah dinaa jekk pour dem." Youssou ne ko: "Waaye man sama xel dafa dalul dara, li may def nii tiit naa ci trop te wóoluwuma ko dara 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 dara." Véronique ne ko: "Ah, lan ngay tiit?" Mu ne ko: "Tiit naa ma am ci problème. Véro, est-ce que li may nekk di def nii nekk ko di ma pièce wala nga may kàmbal? Parce que tiit naa trop." Véronique daal di koy ree, ne ko: "Yow ban poids ak ban personnalité nga am ak ban dayo nga am ak yow yaay kan ak lan nga yor ci alal ak nan nga mel ba tax ma am temps bi yëpp attan laa jox sama bopp ak li may seq ak yow yëpp, ma perdre sama temps ak ni nit ñi baree? Pourquoi pas yow? Lan moo tax yow? Pourquoi yow?" Noonu ki nga xam ne mooy Youssou ne ko: "Wax nga dëgg, yaakaar naa amoo intérêt ci man pour kàmbal ma wala pour fexeel ma. Dama ragal rek ndax da nga amoon problème ak sama papa, te loolu laay ragal nga bëgg a wëlbati ko ñëw fayeeku ko sama kaw, man ak samay mbokk." Youssou ne ko: "Pourtant waxtaan naa ak yow de kerek, nee naa la sa papa man damaa réccu lépp lu doxoon sama diggante moom lu ñaaw. Sa papa xanaa su ma ko bañoon ba mu dee nag ma war ko mën a bàyyi. Sa papa dee na di dundatul di, te defe naa ne lépp lu doxoon sama diggante moom leer na te jeex na. Léegi lan la, lan mooy problème bi?" Youssou ne ko: "Wax nga dëgg, li nga wax dëgg la. Sama papa doon nga ma laaj sax barabam fu mu nekk pour nga dem ñaanal ko, jéggalu ko. Kon yow amoo intérêt pour di ma def dara lu ñaaw." Youssou ne ko: "Waaye ma benn bi nga xam ne moo ma ci desee nag, ci li ma jaaxal mooy lu tax Suñuy seq di def rapport man ak yow, doo protégé wu, maanaam du ma protégé wu daal, doo ma jox loo xam ne dinaa ci mën a aaru ngir nga bañ a ëmb. Noonu Véronique ne ko loolu moom du problème, parce que man maa ngi utiliser ay pilules yoo xam ne dina ma tere ëmb, loolu ci jaaxle. Youssou ne ko ah, c'est sûr, wóor na? Véronique ne ko si, wóor na. Mu ne ko ah, damay bañ nga jël ëmb rek ñu ne man may bàyyam, te boobaa dina gàcc nekk gàcce ci man lool, ndax bëgguma kenn ko xam li dox sama diggante ak yow. Véronique ne ko man tamit gàcce la ci man, suufee la ci man, ku mel ni yow, ni nga nekkee xale ak ni nga ndawee, nekkul woon man ak yow, man ak sa baay la woon. Tey ma ñëw di ëmb sa doom, loolu gàcce la ci man, xalaatuma ko sax. Te léegi kilifa laa, parce que am naa benn doom, kon am naa nawle. Boo xasee ba am doom rek am nga nawle, nekkatoo n'importe qui. Moo tax am na yoo xam ne dama koy moytu bu baax a baax a baax a baax. Youssou ne ko jërëjëf, kontaan naa, lii rek moo ma jaaxaloon, comme leeral nga ma lépp, détail yépp, alhamdulilah, sama xel dal na. Lii rek moo tax ma ñeme la, lii moo tax ma am envie di nekk ak yow, ndax vraiment même suñu biir kër sax biñ doon jaxasoo man ak yow, loolu defe naa ne dafa dem ba feeñ, waaye man waxuma ko sama papa te yow waxoo ko ko. Man maa dem ba ci biir ma avoué ndax mbir yooyu xewoon ak li El Hadj waxoon, waaye Yàlla xam na ne nit ku am sutura nga, moo tax man côté boobu jaaxlewu ma te tiit ma ci yow. Youssou ne ko baax na, maa ngi ñëw dem. Beneen ne ko teema laa gunge, mu ne ko yii jéggal naa la, waxtu yi dafa teel, dafa teel, moo tax heure bi munoo génn, garaaw, bàyyi man ma génn, su ma génnee su ma taxawee si télé bi dinaa am oto. Noonu Véronique ne ko baax na. Bi Youssou waajee ba jekk, Véronique génne xaalis bu takku daal di koy jox. Youssou ne ko ay waay bu ma rusloo, mu ne ko ah, jëlal rek nga dolli ko ci paas bi. Youssou ne ko lii kay waxuma la paas, waaye mën na sax su ma ko dajalee léegi ma jënd oto. Noonu Véronique ne ko loolu nga war a def nag, mais Yàlla baax na, ñaanal ma rek, am na ne demee sax incha Allah ma may la oto. Youssou ne ko ah, mu ne ko waaw. Noonu Youssou ne ko léegi sama mayee oto lan laay wax sama mbokk yi, kan moo ma ko jox? Noonu Véronique ne ko baax na, bu ñu gisante waatee dinañ gën a waxtaan, ma wax la yan pexe ngay def ba ñoom du ñu xam ne yaay gisanteeg man, te li nga bëgg a lijjanti yëpp di nga ko lijjanti. Noonu Youssou daal di kontaan, daal di koy bii su fóon ko mel ni ku nekk ak jabaram, daal di génn dem aw yoonam. Noonu nag Youssou daal di ñibbi si seen kër. Bi mu ñëwee suba teel, mu ne dafay sone ba mu yàgg, mu ne si li ma métti mooy su ma sonee Adja moom may tijjil wala El Hadj. Bu dee El Hadj sax garaawal, El Hadj moom nit ku dal la, ba naa bàyyi ba suba mu wax ak man, mais Adja moom fii lay nekk fajar teel gi mu may enquête di wax. Xaaral damay jéem a dem hôtel sàngam, ma jël fa benn chambre pour 2 jours, toog fa noppalu, dalal sama xel ba féex, comme maa ngi xaalis ma ñibbisiwaat ci kër gi, parce que Adja dafa bari wax te daf may sonal rek. Noonu la Youssou wéyale ay yoonam dem ca hôtel booba. Suba teel mu def réservation pour 2 fan. Fajar googu itam El Hadj jugoon julli ba tëddaat, daldi gént. Gént mu nekk ci benn néeg bu mag a mag boo xam ne amul buntu, waaye am na benn fenêtre bu jàkkaarloo ak moom, te néeg boobu ay tabax kese la, ñu fermer ko, nga xam ne amul fenn foo mën a jaar fu dul fenêtre boobu kese. El Hadj bi mu tëddee ci lal bi nga xam ne moo ne ca néeg boobu, néeg bi lëndëm crise, mu seen benn leer bu jógee ci fenêtre bi, mu gis soxna soosu nga xam ne mooy jinne Maymuna daal di fay génnee. Waaye nag cette fois-ci dafa ñëw ak El Hadj, dafa ñëwal El Hadj ñëw boo xam ne wute na ak na mu daan ñëwee, ndax El Hadj waxtu wu muy gis jinne Maymuna rek du mën a wax ak moom, dafay wax moom El Hadj muy noppi, du mën a tontu. Mais cette fois-ci El Hadj am na possibilité pour tontu ko. Noonu El Hadj bi mu ko gisee soxna si taxaw tiim ko, tànk yi laalu suuf, soxna si sol yére yu weex tàll ba noppi daal di léttu létt boo xam ne dafa def ñaari tresse, bi jëm gauche bi jëm droite, bët yi daal di mel ni lu bleu, mu tiim ko daal di ree. Bi mu reewee am benn marque bu ne ci jëbi. El Hadj xàmmee na ko ndax moo ko daan dikkal depuis mu nekkee woon Mali.
Soxna soosu bi mu ñëwee ba tiim El Hadj, El Hadj daf na ko: "Yow yaay kan?" Noonu soxna si daal di tontu ne ko: "Tey mën ngaa tontu." Daal di ree. El Hadj ne ko: "Waaw, tey mën naa tontu, moo tax ma bëgg xam yow yaay kan." Soxna si ne ko: "Man maay jinne Maymuna." Jinne Maymuna. Bi mu waxee jinne Maymuna rek, daal di xaxataay ci mbaggu ndaw si, am benn looy mu ñëw taxaw ci mbagg mi. El Hadj bi mu gisee looy mi ak ni mu ragloo, mu daal di tiit. El Hadj moom bi mu gisee jinne Maymuna tiitul, mais bi mu gisee looy bi taxaw ci mbagg mi dafa tiit. Mu ne ko: "Lii mooy lan? Lii li ma koy gis bari na trop." Mu ne ko: "Lii mooy sama animaux accompagné, maanaam mooy rab bi nga xam ne moom lay faral di àndal. Moom mala bii mala la boo xam ne Yàlla daf ko booleeg man, muy sama àndandoor bu yàgg, waaye nekk itam sama yónnin, baril ma njëriñ lool, nekk sama yónnin, di sama ndaw soo ndaw loo xam ne fu may yónni moom laay yónni, su ma mënta ñëw moom laay yebal, te mënal na ma lépp lu ma bëgg. Dama la koy présenter rek pour nga xam ko." Ne ko: "Kii moom mooy am jaruus." Daal di ree ne ko: "Dama ko tuddee ku ma bëggoon lool, ndeysaan, koo xam ne daf ma bëggoon lool, ñu koy wax am jaruus, nit ku baax, ndeysaan, moom laa tuddee looy wii ma àndal." Boobu looy baa ngi yëkkati ay laafam di fët fëti. Image ba ma nga raglu lool ci kanamu El Hadj, fit wi naan tëf tëf, mu tiit lool. Mu ne ko: "Bul tiit yow El Hadj mu baax mu yaru mi, mu sell mi, jaar ci yoon, tegu ci yoon. Noonu rekk la de. Àdduna bi day ngir nga am dara faaw nga tegu ci yoon, ndax dara boo gis dara moo koy jënd, dara yombut. Nit mënoo di nelaw waxtu yépp, di tëdd ko jug rek, te bëgg am li ñépp am, wala nga bëgg am lu kenn amul. Loolu mënta nekk. Nit faw nga def effort, góorgóorlu, am looy bëgg ak looy bañ. Su ko defee nag, ngir nga réussir dafay yomb lool. Bu la chance dikkalee tuuti nga réussir. Góorgóorlu bu baax El Hadj, ndax jafe-jafe boo gis bànneex rek moo ci topp. Te xam nga ne dund nga lu metti, lu tar, fanaan nga ci mbedd, lekk nga ñam yu ñu këpp, dox nga tànk ne ñaari fan amoo dàll yoo sol, di jooy ak di xalaat xaru sax xalaatoon nga ko. Ndeysaan, xoola tey jii yaa ngi ci sa jàmm, te jàmm jooju nag day yokk lool." Noonu El Hadj ne ko: "Jërëjëf, waat naa ci Yàlla ne yow nit ku baax nga, kenn gënu la. Bi ma la xamee la sama dund changé. Xaw ma malaaka nga, xaw ma jinne nga, xaw ma loo doon, waaye ku baax ci man nga. Te yaakaar naa ci mbindeef Yàlla yi, yow ci mbindeef yi baax yi nga bokk, ndax loroo ma benn yoon, gaañoo ma, te yaa ngi may dimbale, te xam naa ne yaa ma ëpp doole. Waaye yow bëggoon naa xam fan nga dëkk." Mu ne ko: "Pourtant day soriwu ma la de, ñoo bokk dëkk de, dañoo mënul gisee rek, waaye bilaay ñoo bokk dëkk, te ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, mooy borom bi ñu bind, Yàlla bi la bind moom ma bind. Waaye tamit nag ñoo bokk diina ji nga xam ne mooy diina islaam, ndax man jullit laa." Noonu El Hadj ne ko: "Waa lan moo tax kon doo muuru, te sunu diina dafa digle jigéen ñi di muuru?" Mu ne ko: "Danga ma gis nii ci ay xaal, waaye gisoo ma dëggantaan. Soo ma gisoon dëggantaan may face to face, saa nga may gis ci gént wala xaal, konoon damay muuru. Te beneen bi itam mooy jigéen ñooñu di dund ci àdduna bi ba ci sarak Ajaa, ñoom ñëpp ay jullit lañ, ndax yu jullit di def lépp, ndax gis nga leen ñu muuru?" El Hadj daal di mel ni ku ree ne ko: "Wax nga dëgg nag, waaye nag del muuru, ndax muuraay lu baax la, ndax man bëgg naa su ma demee ba am soxna, ma am soxna su muuru." Noonu jinne ji ne ko: "Waaw, Adja mu ndaw." Mu ne ko: "Danga ko xam?" Mu ne ko: "Waaw, xam naa ko kay, soxna su baax ndeysaan, waaye seen yoon yéen ñaar dana métti lool." Noonu El Hadj ne ko: "Ah, yoon bi nu muy méttee?" Mu ne ko: "Si yoon bi dana métti, ndax Adja ca boppam yombul te ku diis ay mbir la, waaye nag ku baax la. Boo ko amee di am jabar ju baax, waaye am gi de mooy doon luy jafe nag." Mu ne ko: "Lu tax loolu? Lu tax am gi doon luy jafe?" Jinne Maymuna ne ko: "Déet, Ñun duñu xam lépp wax lépp. Yàlla mi ñu xamal daf ñuy may ñu mën a wax wala mu may ñu rek ñu noppi. Moo tax waaye góorgóorlu rek. Noonu Yuusu ci gént gi xol baa ngi sedd guy, moo ngi am mbégte ak kontaante bu rëy boo xam ne su gént gi jeexoon muy dund ci àdduna bi ñu nekk nii du am mbégte mu toll noonu. Maanaam mbégte mu rëy la sentir ci waxtu yi nga xam ne moo ngi waxtaan di séddoo ay kàddu, di weccante ay kàddu ki nga xam ne mooy Jinne Maymuna. Mu wéttali ko lool ci gént gi. Dëkk bi mu koy dikkal di waxtaan ak moom neex ko lool. Ba mu yàgg Jinne Maymuna ne ko léegi nag waxtu tàggatoo ak yow jot na, ndax samay àndandoo soxla nañ ma te maa ngi war a dem wuy ji leen. Mu ne ko waaye nag dinaa la wax lenn nag de, mooy balaa maa dem dina am ku mën a présenté, xam naa namoon nga ko lool. Mu ne ko ah, kan la? Jinne Maymuna daal di tàllal ay loxoom rek daal di seey, leer gi des ci. Moom Jinne Maymuna ba muy seey la picc mi nga xam ne mooy looy mi daal di naaw ànd ak moom, waaye leer gi nga xam ne moom la fa bàyyi mu transformé wu nekk yaayam. El Hadj gis image yaayam noonu, ay karawu boppam daal di jug, rongañam ndeysaan di wadd, ndax li muy gént yaayam bariwul. Waaye nag ci gént gi gisul baayam, yaayam kese la gis. Yaayam sol yére yu weex tàll comme yi Jinne Maymuna sol. Waaye nag li mu gis ci yaayam jaaxal na ko, ndax dafa gis yaayam taxaw yor benn liir buy jooy, liir bi di jooy. Ki nga xam ne mooy El Hadj di xool yaayam mi mënta wax, yaay jaa ngi tàpp tàpp liir bi di ko nax. Waaye yaay ji jékki-jékki daal di tourné, mu gis yaay ji bootaat beneen liir, maanaam dafa yor liir buy jooy ba noppi boot beneen liir, muy ñaari liir. Loolu nag jaaxal El Hadj lool. Noonu la El Hadj di xoolee yaayam, di ko xool ba mu yàgg yaay ji daal di seey. Waxtu wi nga xamee ne yaay jaa ngi dem di seey gisatu ko, waxtu woowu la tombeek El Hadj di yeewu, jànq bi di fëgg néegam pour di ko woo mu ñëw ndékki, fekk boobu naaj na. Noonu nag la El Hadj tiite rek daal di yeewu, dégg bunt bi di fëgg, mu ne entrée. Jànq bi taxaw ci bunt bi ne ko waaw El Hadj, maa ngi jégalu, dama la doon woo pour nga ñëw ndékki. Mu ne ko ah baax na, maa ngi ñëw, damay door a yeewu nii te damaa xaw a naaje. Noonu El Hadj daal di jug toog. Waaye boobu El Hadj bopp bi moo ngi métti, maanaam bopp baa ngi raf di métti. El Hadj nag xam ne sonn trop, ndax gént gi dafa mel ni dëgg la ci moom. Mu xool gis ne clim baa ngi tàkk, mais yaram bi moo ngi tàng, maanaam mu ngi xaw a ñaq te teewul clim baa ngi tàkk. El Hadj nag daal di xool yaram bi ne hii man day ñaq naa de, te moo ne day clim baa ngi tàkk, mu ngi sedd guy. Laa fit bi naan tëf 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 tëf. Jënd gi neexoon na ci moom lool, waaye image yaay ji daf koo tiital te xamul lan moo ko waral. Ba ci ni mu gisee yaay ji mu yor benn liir ba noppi boot beneen liir. El Hadj daal di jug dugg ci toilette bi, xëppoo ndox jàpp. Avant muy jug di ndekki, julliwaat na yeneen ñaari ràkka yor-yor, dal di ñaan li muy ñaan, ndax El Hadj ku am diina la. Dal di jug génn dem ci table manger bi toog. Bi mu toogee tombe ki nga xam ne mooy Adja moo ngi génn. Adja ne ko ñëw nga? Mu ne ko waaw. Mu nuyuwanteeg moom, jàmm santeeg moom, comme bokkuñu fu ñu fanaan. Mu ne ko man de yow laa doon xaar sax pour ndekki. Noonu El Hadj ne ko ah maa ngi jéggalu de mon sœur, sama sœur, maa ngi jéggalu nag soxna Adja, parce que bëgguma la woon tardel. Adja ne ko non non, man xiifu ma woon sax, xam nga man moom lekk man kese tàmmu ma ko, faaw nga ñëw ñu toog mën a ndekki ensemble. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko Youssou ñëwagul? Mu ne ko Youssou ñëwagul ba léegi. Youssou kay xam naa ne ay mbiram jaaxal na ma, war nga wax ak moom de. Noonu El Hadj ne ko baax na, man kay ins bi xaar ko mu ñëw rek laay def, bi su ñëwee kay dinaa waxtaan ak moom ay kàddu yi dëgg, moom dina ma dégg moom incha allah. Adja ne ko baax na, amul problème. Adja ne ko man de su ma nekkee sax damaa war a génn am yu ma toppatoo ñëwaat. Mu ne ko baax na, amul benn problème. Mu ne ko da ngay soxla xaalis wala? Mu ne ko déedéet, garaawul, man li ma joxoon jeexagul, maa ngi garder, am na lu ma garder. Noonu ñu toog di ndékki, El Hadj sëgg yor kaas bi, maanaam bi mu guuxee benn guux ci lu tàng li mu doon naan, dafa tegaat kaas bi, téye bopp bi sëgg lu yàgg. Adja ne ko lan la El Hadj, lu xew? El Hadj sëgg ne ko non, dara dara. Mu ne ko ah yaa ngi sëgg de, mbaaru da nga am problème? Ne ko non, ça va ça va. Mu ne ko ana Adja mu ndaw, yaa ngi koy dégg? El Hadj ne ko waaw kay, Adja maa ngi koy dégg.
Mais fan yi dafa jafe trop, dama koy woo duma ko mën a jot. Xanaa après nga woowal ma ko ne ko gëj naa ko dégg, xam nga bu amee temps na ma def signe, parce que li muy connecté wu moom fan yi bariwul. Noonu Adja ne ko effectivement moom day fan yi moom même man mii sax maa ngi ko doon woo jotuma ko, mais xam naa ne bu jaree sax damay jaar këram seet ko waxaale ko ko. Mu ne ko baax na, amul problème, nga nuyul ma ko. Noonu ki nga xam ne moom mooy Adja daal di seetlu El Hadj ni mu xawee triste. Dama yàgg El Hadj daal di siggi xool, gis ni ko Adja di xoolee. El Hadj daal di muuñ ne ko maa ngi jégalu de, xam naa ne di nga ne El Hadj am na lu ko dal, mais effectivement dama gént gént boo xam ne Adja daf ma jaaxal trop. Mu ne ko ah, mbaa jàmm la? Ah yow de lu la war a jaaxal war naa doon lu garaaw. Mu ne ko dafa gént benn mbir mu ma daan dikkal, loolu sax mu garaawul ndax kooku moom xam naa ne àndandoor la ci man, daf may faral di dikkal benn soxna. Mu ne ko waaye loolu garaawul pour man parce que loolu miis naa ko daal léegi, comprendre naa ko, xëy na du lépp nga gis wax lépp, waaye nag dafa am beneen mbir boo xam ne dama ko gis ci gént gi te mu jaaxal ma. Adja ne ko loolu lan la? Mu ne ko sama yaay laa gént, waaye dama ko gis mu taxaw di muuñ mel ni kuy bëgg a ree, mais reewul nag, ay bëñam moom feeñul, mais dafa muuñ daal di ma xool, waaye mu ngi yor benn liir ci loxoom. Liir baa ngi jooy jooy métti sax, di jooy, li muy jooy dafay aw jooy ba fi may waxee yow nii moo ngi mel ne lu des ci man, lu jeexagul ci man. Mais dama gisaat bi sama yaay tourné, ndek dafa bootaat beneen liir, muy ñaari liir. Loolu nag upp sama bopp, jaaxal ma. Te sama yaay bi muy dund benn doom la am muy man. Xaw ma daal lan moo xew, xaw ma ba xam affaire doom la lay signifier wala sama yaay dafa soxla sarax wala mu soxla ñaan wala lan la soxla. Mu ne ko ah, loolu moom doy na waar di, mais man de ni moo ko expliqué ci gént gi sax maa ngi tiit. Ni moo ko expliqué nii gént gi fekkee wu moo ko de, waaye tiit naa ci sax. Affaire yi moom bizarre na, terrible na trop. Léegi lan moo ci xalaat? Da nga bëgg xam ku la ko firil wala? Youssou na ko loolu sax su ma ko amoon baax, su ma ko amoon jël, parce que man moom xam nga bëriwuma dugg-dugg, bëriwuma ay xame, daanaka benn xarit lañ ma xamee mooy Ibrahima, mooy loolu. Bu doon Kaolack sax xamoon naa fa sunu benn oustaz boo xam ne yaakaar naa ne war na mën a firi gént, mais kooku amatuma contact am te depuis daanaka may gën a nekk jeune laa ko gëjoon gis. Noonu Adja ne ko man nag am naa benn groupe bu ma bokkoon at yi passé, mais groupe boobu xaw ma dañ ko tëj, xaw ma dafa doxatul. Groupe bi daal ku ñuy wax Cheikh El Hadj Ndiaye moo ko créé woon, muy groupe bu firi gént. Benn numéro moo ci nekk, numéro bi sax booy woote léegi day wane ne existé tul, xam naa ne dañoo changé numéro wala boo ki daan firi gént bi bàyyi ko nekk ci leneen. Mais groupe boobu daal ñoom jàmbaare woon noonu lool ci firi gént. Groupe Facebook la woon, après amoon nañu groupe WhatsApp, mais gént boo fa andi dañ la koy firil, nga xam ne carrément ñii li ñuy firil noonu la demee. Te léeg-léeg dinañ la wax sax naan la génnal saraxu lii ak lii, li nga war a génne sarax yëpp dañ la koy wax. Mu ne ko ay waay ñooñu de boo def boo ma dimbale woon ba moom ba déggante ak ñoom, wala Cheikh El Hadj Ndiaye boobu ngay wax nga jox ma numéro. Mu ne ko kooku yoratuma numéro, même numéro boobu mu yoroon ci firi gént bi doxatul. Léegi li may def mooy damay demaat ci groupe boobu rek, page Facebook boobu xool, comme page bu doxatul, ña fa nekkoon nekkatuñu fa, ma jéem a def ay renseignement ba gis fa profilu Cheikh El Hadj Ndiaye boobu, jéem ko contacter pour am numéro am pour mu dimbali ma ci loolu. Xam naa peut-être danaan firi gént ba mu yàgg mu bàyyi ko, xëy na nekkaat ci leneen, ndax nit ñi moom xam nga rek am na ñoo xam ne seen gént comme film day gudd. Mën nañ laa woo téléphone fekk ngay liggéey, ñu lay firi loo gént la ñuy expliquer expliquer ba sa liggéey sax day yàqu. Xam naa yooyu moo tax mu bàyyi firi gént, mais daal xam naa ne moom jàmbaar la ci moom. Ay seet ak yooyu moom du affaire am, ay ñaan ak seet yooyu du affaire am, mais firi gént moom bu vraiment jàmbaar la ci. Mu ne ko baax na, loolu moom sax lu am lu mën a nekk la. Léegi defal ma ci ay recherche ci loolu. Es bi moom sama bopp tëju na trop, ndax sama géntu yaay kii su ma la waxee dëgg rek ub na sama bopp te jaaxal na ma. Noonu Adja ne ko baax na. Bi ñu nekkee nag ba noppi, Adja daal di jóg génn. Jamono yooyu moom Youssou ma nga ca hôtel ba di yaataa yom bi tëdd taal kilimam, léeg-léeg mu génn doxantu ñëw ci plage bi, léeg-léeg mu jënd lekk, bëgg faa toog 2 fan rek noppalu pour mën a delluwaat seen kër. Peut-être xëy na ñoom bu ñu toogee gisuñu ko ab diir dinañu fàtte ay mbiram, su ñëwee nekk ci jàmm, ndax bëggul ay détails ak ay wax te bëggul ñu koy topp di ko enquête lu bari. Youssou nag noonu mu nekkee ci hôtel bi, benn waxtu mu génn di jënd añ, maanaam di commander añ Pour ñu indil ko añ bi ci place bi noonu mu toog añ, nga xam ne nekkul sax ci chambre am. Bi mu ñëwee toog, serveur yi andil ko añ bi, muy añ ba mu yàgg, mu daal di jékki-jékki rek am lu mu gis lu ko tiital. Mu ne waaw, daal di toxañ bët yi xool ba xam li muy gis dëgg la wala dëgg. Noonu Youssou daal di téye gémmiñ gi, daal di ne waaw, mais lii, mais c'est comment? Est-ce que daal di dagg añ bi mu doon def te dox mel ni ku amul ku muy topp, dox bay génn hôtel bi. Ndax boobu Youssou dafa séen rakkam bi nga xam ne mooy Adja, mu ànd ak Andréel boobu nga xam ne moom la amuloon problème te ñu tëjoon ko prison, te Véronique boole woon leen mu daan ko. Moom la gis mu ànd ak Adja, lëng Adja, ñuy waxtaan bay ree di génn, mel ni ñu nekkoon ci biir hôtel bi. Ca Yàlla. Lan la Adja doon def ak Andréel? Ak Andréel kañ la génn prison? Mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañ yemalee épisode 10 bi, ñu jox leen dig daje épisode 11 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.